Situation bi nga xam ne am na fi, situation bi fi am démb, te réew mi ku ci nekk metitlu ko, ku ci nekk yëkkati sa kàddu, ku ci nekk am ci noo doxale, ku ci nekk it am ci noo taxawe. Ngeen may ma ma remercier ñëpp ñi nga xam ne fekk si nañu ci taxawaay bi nga xam ne démb am nañu, parce que nag dafa am lu ñu mus di xeex, mu di jaay doole ci réew mi. Demoon na sax ba ñu bari jàpp ne suñu mbokk yi toog suñu ay noon lañu woon. Ñu ne déedéet, man Bougane benn objectif dong laa am: je reste un passionné du Sénégal, je reste un démocrate, te lépp luy nasaxal démocratie dinaa jóg jaayante ko. May commencer d'abord ci njaboot yi nga xam ne mooy këru diine yi, tàmbale ko ci xalif généraux yi. Fu ci nekk ndaw jóge na fa ñëw Ndakaar. Ba ci tey ci suba am na ay ndawi xalif yoo xam ne jóg nañu dem xooli lenn ci kilifa yu yees yi fi nekk pour wax ak ñoom. Am na ku ma dégg ci kàddu mu ne yenn saa yi nga dank dank boo xam ne boo ko sexee dana tàng ci say lex, te boo ko yàbbee mu doon gàcce ci yow. Kon maa ngi sant kilifa diine yooyu yëpp, sant kilifa aada yi, waaye ñi ma bokkal lang mu di la classe politique, ñoom ñëpp à l'unanimité, en tout cas toute l'opposition, nekk nañu benn say. Boo gisee tey suma jeune frère teew mu di Pape Djibril, parce que dafa teewal coalition bi nga xam ne moom moo di Sàmm Sa Kàddu. Ngeen ràññee ko muy un bloc générationnel, ay nit ñu bokk jamono, am benn yitte dong, mooy nu ñu def ba soppi réew mi, defar ko, teg ko ci raay yi ñu bëgg. Waaye ci biir bloc politique boobu dañu ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci la grande intercoalition, parce que nag cette grande intercoalition ñu bari dañu faa nekk, mu di ay parti politique ñu bokk yéene, bokk xalaat. Lenn dong tax ñoo jóg, mooy naka la ñu mën a def ba empêcher cuune yi, ba empêcher juutimaan yi, ba empêcher ñi nga xam ne daanaka dañoo tële ñu bañ leen a jox Assemblée nationale. Parce que nag koo jox réew mu bëgg laa soppi, def la surga ci sa biir kër, boo ko ca dollilee Assemblée nationale, boo moyut, boo bëggee lekk da ngay xaar ba kilifa gi noppi nga doog a riib. Te loolu jàpp leen ne moom la ñu doon xeex. Tey jii loolu ñu doon xeex, yet woowee la ñu jël ñoom bëgg koo jëmale ci suñu kaw. Moo tax des démocrates, des républicains taxaw ne loolu du fi am. Mobilisation bi am démb ci wàllu société civile, parce que ñoom ñëpp réagir na.
Ci wàllu organisation de défense des droits de l'homme, ñoom ñëpp taxaw na. Ci mouvement activiste yi, ñoom ñëpp it jóg nañu taxaw. Ba ci bi ci mujj tey jii, am na ci ndaje moo xam ne bu mag la bu leen regroupé, et kàddu yi ñu fi yëkkati yi, ku nekk bàyyi na ci xel. Kon ngeen xam ne am nañu taxawaay boo xam ne li ñu am yéene mooy defar réew mi, li ñu am yéene mooy defar Sénégal, li ñu am yéene mooy bokk ci ñi nga xam ne danañu jóg ba ñii li ñu bëgg a def ñu empêcher leen. Kon maa ngi leen di wax rek ne incha Allah moom Ousmane Sonko na xam ne fii ragal amul. Moom Ousmane Sonko,
Waaw.
Je le regarde dans les yeux.
Insisté loolu.
Wax naa leen ne leen ñett amul, mais ñaar.
Wax ne je rêve d'un pays où la justice fera de l'injustice l'ennemi à abattre. Loolu la ñu nam, loolu la ñu bëgg ñun ci Sénégal. Moo tax bi ñu ñu woowee démb, ñu jóg dem wuy ji. Sécurité, wan nañ ñu professionnalisme, wan nañ ñu ne ci réew mi lañu bokk, dalal nañ ñu, jox nañ ñu suñu cër. Ñu ngi leen ci remercier, di wax ne les Sénégalais ñu ngi xaar ñu def yeneen i jéego. Et li ma gën a marqué mooy la jeunesse des ressources humaines de la police. Dama gis commissaire bu am 29 ans, gis ay adjudant yu am 26 ans, gis lieutenant bu am 32 ans xaw. Alors loolu, ça veut dire tout simplement que lu ndaw mën, kenn du ko dénk mag. Dama leen doon remercier commissariat Plateau, parce que xam naa ne fa ñu ma dugal, dugaluñ ma fa ci seenu coobare, waaye dañu nekk di def seen liggéey. Maa ngi leen di remercier au passage, di remercier waa coalition Sàmm Sa Kàddu yëpp, Déthié Fall, Thierno Bocoum, Anta Babacar, mention spéciale au député maire de la ville de Dakar, Barthélémy Dias. Remercier le président Khalifa Sall, remercier Cheikh Youm, remercier Moussa Tine, remercier suma jeune frère, suma mbokk taalibe, ñu bokk Serigne Touba, mu di Pape Djibril Fall. Ñoom ñëpp nag ñu am relation bu am solo. Moo tax bi ñu nekkee ci biir coalition bi, suñu mandataires yi, bi ñu gisee Bougane ci liste nationale bi nekk à la 11e place, dañoo woote réunion ne ma: "Bougane, lu tax nga nangu dem 11e place?" Ma ne leen dama nekk ak sumay naw, ma nawloo leen, xam ne liggéey bi ñuy def pour Sénégal dafa am njariñ. Man Bougane, sama bopp taxul. 2022 bi ñuy campagne, awma liste, awma candidat, te dañoo jug ñun waa Gëm Sa Bopp campagne. Moo tax 2024 bi ñu ñëwee ci liste yi, moom mii du ma bàyyi ma fen, ma ne leen: "Yéen leader yi, jiitu leen, man Bougane def leen ma ci ginnaaw", parce que li ma ci jublu mooy Sénégal dong moo ñu ñor. Ñoom ñi it ñu am ouverture d'esprit. À l'unanimité, ñun ñëpp ñu tànn ne Barthélémy Dias mooy jiite suñu coalition. Yàlla def ñu am intercoalition, tëgg ko mu yaatu lool, fexe ba nekk ci département yëpp ci Sénégal. Ñun ñëpp ku ci nekk am taxawaay boo xam ne sa yéene mooy le 17 novembre, incha Allah, ñu abréger la souffrance des Sénégalais, ñu abréger ce régime bi nga xam ne yàggu fi, waaye mu ngi nekk ci fin de règne, parce que prémices yi muy wane, ku ne xam na ne prémices bu fin de règne. Bu ma taxawee fii tey yëkkati ay kàddu, ñi ci jóg yëkkati seen doole ak seen taxawaay, presse bi dañ ci bokk, toute la presse, vous de la presse, maa ngi leen di remercier, vous de la presse, parce que nag ci yéen laa bokk. Maa ngi leen di jaajëfal ci taxawaay bi ngeen am. Organisation reporter yi, journaliste yi, Organisation patron de presse, ñoom ñëpp ku ci nekk taxaw. Maa ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi ñu am, mais surtout la presse internationale, parce que gis naa lu bari ci ay articles nit ñi def. May profito également di remercier ay xaritu Sénégal yoo xam ne tey jii ci suba sol nañu seen dàll dem gisi waa département d'État bu Amérique ci jàppaate yi nga xam ne nguuru Ousmane Sonko ak Diomaye tàmbali nañu, te ku ne xam na ne fa mu jëm du neex. Ma leen di remercier, di wax rek ne damay beral mention spéciale les sympathisants du mouvement Gëm Sa Bopp. Di remercier avocat yi nga xam ne bàyyi nañu seen yitte, bàyyi nañu seen soxla, ñëw pendant plusieurs tours d'horloge, ñu ñëw assister ko. May commencer ci maître El Hadj Amadou Sall, ancien garde des Sceaux, maître Djibi Diallo, maître Diakhaté bu cabinet Boubacar Wade, maître ABF, maître Fall, maître Doudou Ndoye, ginnaaw gi maître Cissé ñëw na yokku ci, maître Wele ñëw na yokku ci, ñoom ñëpp ñu ñëw taxaw ngir jàppale ñu. Waaye may beral chapeau maître El Hadj Moustapha Diop. May sant suma njaboot, di sant suma soxna, parce que bi ñu ma bàyyee sànq samay mbokk, dama ñëw fekk leen si kër gi, am ku ne ma: "Mais Bougane, xoolal doomu mu yi, amuñu kenn ku dul yow, bàyyi li ngay def, bàyyil politique bi." Ki ci nekk ci diggante bi ne ko: "Mais tata, nous on est déjà bien préparé." Xam nga loolu dafay dolli jom, day dolli courage. May sant bu baax Wally Seck ci taxawaay, parce que démb moom aussi ak soxnaam nelawuñu, ñu ngi jaabante di seet lu ma soxla, lu ma bëgg, ba ci xaaju guddi. Kon maa ngi koy remercier bu baax moom Wally Seck. Ma ñëw rek ci ni ngeen déggee coow, parce que nag boobaak léegi gars yi dañuy nettali manaar manaar naar yaay. Gis naa ci biir presse bi, parce que dañu ma woolu ma ñëw, ñu ne ma dañu lay topp, war laa déglu audition parce que da nga def diffamation. Ma ne leen maa ngi déglu. Ñu ne ma da Da ngay dëggal kàddu yooyu. Ma ne leen ca sama conférence de presse tontu naa président parti PASTEF. Président parti PASTEF nee na données économiques ak budgétaires yi Sénégal di jëfandikoo ci at yu bari dañ cee roof njublan. Man ma delluwaat wax Ousmane Sonko ne ko li nga wax waxoo dëgg.
Waaye insisté, insisté.
Ma yëkkati ay kàddu la ma waxoon, la ñu ma doon laaj teggiwuma ci virgule. Lépp lu nga xam ne maa ko waxoon ci conférence de presse bi fii, ma waxaat leen ko ñu dégg ko. Lépp lu ma yëkkati woon ci kàddu ci conférence de presse bi fii, man Bougane, je l'assume, je l'ai assumé. Et gis naa ci biir presse bi ay wàll yu ngeen bind ci biir audition bi, amu ci lenn loo xam ne man Bougane yox yoxi naa ci wala ma dellu ci ginnaaw, amul. Li gën a neex ñu ne ma mais yow yaa wax premier ministre bi day fen. Ma ne premier ministre bi waxuma la fen, day ma ne ko waxuma la fen, nit la koo xam ne saa su yëkkatee kàddoom waxu dëgg. Ñu ne ma mais li ngay wax ndax mun nga ko prouver? Ma ne leen lii prouver li may wax mooy mi ngi ci ay kàddoom moom. Ba muy conférence de presse moom moo ne document bi ñu war a certifier Cour des comptes kenn certifié gu ko. Waaw, lu ñu certifié gul sañ nga cee wax. Kon moom si boppam moo njëkk a weddi boppam. Mais gars yi dañu yaakaaroon ne bi may ñëw damay ñëw ak loxoy neen, ma génneel leen rapport yi tegal leen, ne leen rapport yii moo weddi Ousmane Sonko. Mais ma dem ci beneen wàll, ma ne leen mais yéen da ngeen ne dama diffamé, mais man bëgg naa xam kan moo ma porté plainte. Du da ngeen ne dama diffamé, ñu ne waaw. Ma ne leen yéen nee ngeen dama diffamé, ñu ne waaw. Ma ne leen dama bëgg ngeen wax ma kan moo ma porté plainte, parce que pour diffamation am il faut plainte am. Ñu ne ma non, kenn porté wu la plainte. Ma ne procureur dafa autosaisir, ñu ne non, procureur autosaisir. Ma ne waa baax. Ñu ne mais dañu bëgg nga wax ñu lan moo tax yow ngay ñàkke war ma premier ministre. Ma ne ko man ñàkkew ma war ma président parti Pastef.